Salaamaaleykum wa rahmatullah, Seydina Alioune Mboup bu Serigne Pathé Diouf bu Serigne Babacar Sy. Waaw, dañ la doon laaj ci mbirum càngaay boobu nga doon wax, ba xam càngaay bi moom si kaaraange rek lay dox wala bëgg nañ daal nga leeralal ñu mbirum càngaay bi, ndax yitteel na àdduna lool.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, Seydina Ousmane. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu waajur wu ñu fi dese, ñaan Yàlla sàmm ko, wattu ko, ñaanal suñu sëriñ Mawlaay Sëriñ Paate bu Sëriñ Babacar Sy, ñaan Yàlla sàmm ko, wattu ko. Di nuyu xarit yi ak soppee ak am di jàmm yi. Xaw nañoo xat lool, ndax li ñu tax a ñëw, ñu ngi dem nii pour defi ko, tabaarakallah. Waaye bu ñu delloo Sénégal nag, man maa ko waxoon, ndax dama ko arrêté woon, ndax dama doon bañ càmbar càmbar yi ak daara ji. Waaye lu mënul ñàkk mënul ñàkk, comme que ñaan nañ ñu ko ngir jëmmi Seexul Xalifa, danañ ko def ngir jëmmi Serigne Babacar Sy. Cangaay bi, wax naa ba tàyyi, nit ki li koy muccal mooy tax mu mus dara. Li lay aar bu la mënta ubbi, jaratul ngay aaru. Lépp la kaaraange la, ànd naag ubbeeku, tabaarakallaahu. 700 rek la. Bu la neexee, boo ñëwee nga indi sa biteel, ñu duyal la. Boo demee tàng si sa njaboot gi yëpp. Bu la neexee nga ñëw sangu, sa doom sangu. Bu la neexee it, bu dee njaboot gi xaw nañoo sakkan, yow boo sangoo nga jël beneen biteel. Biteel boobu it 700 la, nga yóbbu sa kër, def ko ci paan, ñoom ñëpp ñu mën ko séddoo. Di wax it ni site bi xale yi ubbi, ci sama ndigal lañ ko ubbee. Man maa leen wax ni leen, comme que jàng ngeen ba am mën a toll ci def yii ngir jëmmi Yàlla, ñaan ngeen ma, may naa leen. Yàlla na Yàlla defal leen ci ndam. Ñaan naa it képp ku ci abonné, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala yokk sa ndam. Ku ci tawat, Yàlla na Yàlla may la wér. Xam-Xam TV la buxu la nekk, ci sama ndigal lañ ko ubbee, man Seydina Alioune bu Serigne Pathé bu Serigne Babacar Sy. Numéro bi nag 77 la, 00 221 77 302 61 53. Loolu mooy numéro Seydina Alioune bu Serigne Pathé bu Serigne Babacar Sy. Di nuyu nag mbokki Gàmbi yëpp. Actuellement nii fii ma nekk, maa ngi Gàmbi nii, jëm fu ñuy wax Westfield. Waaye suñu Borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla yokk ndam yi. Ah, di gërëm nag, wax dëgg Yàlla, ndax jox nañ ma fi oto. Maa ngi gërëm suñu Borom, di gërëm bu baax Hadj Abdoul Aziz, moom mi ñu ko jox. Ah, ñaan Yàlla yokk wërsëgam. Waaye nag lii rek la: man amila saalihan fali boppam. Wax naa ba tàyyi, lépp lu waay def boppam. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm leen, sàmm njaboot bi yëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.